Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, dellu sant Yàlla sunu Borom mi ñu kattanal ba ñu mën fi teewaat ngir àndaat ak yéen ci beneen numéro ci Soir d'info. Soir d'info tey ñuy am mbégte di ci dalal honorable député Abdourahmane Diouf. Mi ngi bokk ci groupe parlementaire PASTEF, mooy it coordonnateur bu parti PASTEF ci commune bu Sicap Liberté. Honorable, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias.
Asalaamaaleykum Mouhamed, maa ngi lay nuyu di la fay, di jël nuyoo bi di ko teg ci borom kër gi Youssou Ndour. Di ko di profité ci occasion bi, di ko jaale waajuram bu góor bi nga xamante ne dafa génn àdduna bu yàggul. Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana.
Amiin.
Oyofal suuf fu mu tëdd.
Amiin, amiin.
Di nuyu sama président de parti Ousmane Sonko. Di nuyu son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République. Di nuyu mon coordonnateur départemental, monsieur le ministre Abbas Fall. Di nuyu sama gox bi moo jógee, Sicap Liberté, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Daañu ñëw tuuti ci Sicap Liberté ak politique bi ak nam fa demee, mais bala ñuy sori, député nga, am koo xam ne mënees na koo jàppee sa naataango député, parce que naataango woon, parce que dañu dindi immunité parlementaire am, muy Farba Ngom, am lante ak yoon tey ñu mandat dépôt ko. Ma bëggoon a am sa jàngat bu njëkk ci loolu.
Bon, information bi, comme ni nga ko waxee, jot naa ko léegi ci yoon bi bi may ñëw. On que dañ ko def mandat de dépôt pour l'honorable Mouhamed Ngom, parce que au niveau de l'hémicycle, boo xoolee ñun Mouhamed lañ xam, xamuñu Farba. Donc gis naa ni liñ ko doon toppee ba ay avocat am ñaanoon pour ñu pousse audition bi ba ñu mayoon ko presque 2 semaines. Bon, tey bu mu demee jàkkaarloog juge bi, gis naa ni mandat de dépôt moo stop. Donc man, comme toll na foofu, dama ci xaw a maanu, mais li nga xamante ne yun bi ñu interpellé pour ñu teggi immunité parlementaire am, peut-être loolu mun naa ci wax.
Allez-y.
Parce que loolu, ginnaaw rapport CENTIF bi nga xamante ne ñoom ñooy cellule bi saytu xaalis yi di jaar ci banques yi, ñooñu ñoo jël benn rapport déposé ko. Donc c'est par la suite ñun lañ ñu interpellé pour ñu lever immunité parlementaire am. Donc balaa ñu koy lever, am na fu ñu jaar. Teg comité ad hoc boo xamante ne y avait 11 membres, neuf yi bokk Pastef, benn bi bokk non inscrit, beneen bi bokk coalition Takku Wallu. Donc ñooñu 11 membres yooyu noonu, ñoom ñoo saytu. Bu ñu ko saytoo aussi, ñëw proposer ñu ko, su la ñuy door a lever immunité parlementaire Mouhamed Ngom. Boo xoolee procédure bi yëpp, gars yi respecté nañ ko du début à la fin, parce que boo xoolee, mine de rien, def na ay 18 jours. Donc foofu moom kenn mënul ne dañu salfaane.
Politique da cee dugg ak yooyu.
Waaw, bon, politique bu ci duggee tamit, ñi nga xam ne ñoom ñooy politique, ñoom ñoo koy wax, mais ñi nga xam ne politique wuñu, yaakaaruma ne dinañ ne foofu politique dafa dugg.
Non, dama ne Da nga ne kenn mënul ne, ma ne la kenn mënut a wax ne politique dañ ko cee dugal.
Waaw, foofu moom gisuma fu ñu dugal politique, wax dëgg Yàlla, parce que du début à la fin procédure bi yëpp respecté nañ kii wam. Moom aussi mayoon nañ ko pour mu débuter bu ko layal, mais moom, parce que boobu Aïssata Tall Sall la jëloon, mais moom ñëwul woon. Amoon na possibilité ñëw, comme amoon na possibilité bañ a ñëw, loolu yoon moo ko may. Donc Aïssata Tall Sall moom moo ñëw.
Ci commission bi.
Ci commission.
Léegi honorable, looy tontu ñi nga xamante ne ji dañuy wax ne bëgg satisfaire bëgg-bëggu sa chef de parti muy Ousmane Sonko moo tax ñu bëgg a sànq Farba Ngom, tombé waral ay gaf, parce que moom moo fi yëkkati kàddu ne diw tey lay mujjee bokk ci élection, ñu teg cay fan ab diir mu commencé am lante ak yoon. Looy tontu ñi ne li ko dal Sonko ko ko teg?
Bon, ñooñu li ma leen di tontu, c'est simple. Suñu président parti Ousmane Sonko, bu mu koy wax, ci digg campagne la ko wax. Dafa dem ba fiyee fa mu wax ko. Donc loolu ci parole de campagne la, parce que boobu noonu simmi na kiraayu premier ministre bi. Donc yu ñëpp tenir nañ ay propos yoo xamante ne tey propos de campagne la woon. Man yaakaaruma, parce que moom laa lay wax, du Ousmane Sonko moom moo jël kayit yi yóbbu ko ci yoon. CENTIF, cellule bi nga xamante ne ñoom ñooy xool xaalis bi jaar ci banque yi, ñoom ñoo dem jël kayit bi déposé ko. Yun loolu noonu boo xoolee, et puis ci nguur, ñoom si seen nguur la. Jàngat yooyu bi ñu koy def ak études yooyu yëpp bi ñu koy def, CENTIF bu mu koy def nekkul si suñu nguur.
Ah d'accord, donc ci régime Macky Sall.
Non, si régime Macky la.
Bi commencé.
Waaw, boo xoolee li ñu koy topp yëpp du suñu régime. Si ñoom si seen régime la. CENTIF moom moo def ay enquête, jël enquête yi joxe ko. Donc ñun kenn mënuñu topp ne ñun ñooy jël honorable Farba di ko topp ci loo xamante ne nekkul ñun, parce que leer na. Boo xoolee CENTIF bi nga xam ne moo joxe rapport yi, xoolee yan année la. Nekkul ci moment bi nga xamante ne si la Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël nguur gi. Non, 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 c'est avant la.
Très bien, yaa ngi ci coowal rapport, ñu junj yeneen rapport yu lëmbe réew mi, muy rapport yi Cour des comptes yi. Ñi ngi ciy wax jalgati gu bari. Ñu ngi ciy wax njuuj njaaj gu bari.
Mais jamono jiñ koy waxal, ñiñ koy waxal mu di régime bi fi nekkoon, weddi nañu ko. Ñu bëggoon taxaw tuuti ak yow foofu noonu pour am ci sa xalaat en tant que député.
Non, ñoom si seen rôle lañ nekk. Xam nga dit ki moom, xam nga rapport du tudd nit. Rapport tuddul tey ne Farba Ngom wala Abdourahmane Diouf moo def lii. Def rapport day tudd ay faits. Donc faits yooyu nag, ba léegi boo xoolee rapport yi même yu ñu tudd sax, ba léegi gisoo kenn koo xam ne dañ koy interpeller directement ne ko yaa def. Donc nit ki nga xamante ne nag yow tuddul sa tur, yow nga ñëw génn ne ñii li ñuy def nii c'est politique, c'est politique. Ils sont dans le rôle, comme ni ma ko waxee nii. Mais am na foo xamante ne rapport bi mu ngi naan que même trésor bi nga xamante ne sax lebal nañ ko loo xamante ne moom yëgu ko. Mais ça c'est grave. Trésor bi nga xamante ne fa la xaalis bi war a du jaar, fa war a transiter. Ñoom seen bopp am na ay opération yoo xamante ne dafa am te ñoom yëguñ ko. Mais loolu noonu dafa doy waar. Te loolu kenn mënu ko weddi. Parce que trésor ay sénégalais ñoo fay liggéey, nekkul ay burkinabé ñoo fay liggéey wala ay ivoirien. Ay sénégalais yi fay liggéey ba léegi gisoo leen ñu génn weddi.
Ah, mais aussi seen métier, est-ce que may na leen ko aussi?
Mais rapport bu toll nii ñu takkal.
Xam nga yaa ma gën a xam ne am nga corps de métier yoo xam ne boo ci nekkee, buñ la doon tam demit doo génn di wax.
Non, dëgg la, mais am na loo xamante moom laa lay expliquer rek. Xam nga ba léegi nii tey neewuñ ne diw bi nga xamante ne moom mooy liggéey ci trésor moom moo def lii. Mais dañu ne société bi nga xam ne mooy trésor, entreprise bi nga xam ne mooy trésor, am na ay opération yoo xam ne dañu leb ci seen tur te ñoom yëguñ ko.
Ah, nga doon xaar benn communiqué officiel bàyyi ko ci direction bi
Mais loolu mooy yoon pour def benn démenti. Direction bi mënoon na def démenti, mais ba léegi direction bi deful démenti.
Très bien. Léegi honorable, dafa am mbir mu ñu seetlu diggante démb ak tey. Démb sax la commencé. Muy dañ doon dégg ci ñi jiite tey réew mi, jamono ji ñuy yóotu réew mi, wala jamono ji nga xamante ne ji sax ñi ngi soog a falu, ñuy wax ne bu ñu faloo danañu jël loi d'amnistie bi jëlee ko fi. Boobaak léegi dégguñu ñu wax ci. Député Thierno Alassane Sall def proposition de loi pour ñu dindi ko fi. Au dernier moment ñu delloo ko ko. Nangu bu député Amadou Ba numéro 2 biy wax abrogation partielle.
Partielle.
Xëy na yaa nga Assemblée nationale, jombul nga am ci xibaar yi yoo xam ne ñun amuñu ko ci. Loo ñu mën a wax foofu?
Bon, foofu question bi moom maa ngi ko doon xaar, parce que question bi boo xoolee depuis démb moo nekk ci toile bi fépp. Parce que moom sax démb si guddi dégg naa ko ci benn plateau mu ciy wax. Man li ma la ci mën a wax, c'est simple. Xam nga moom député la. Bépp député, 165 députés yëpp yi nekk ci hémicycle bi, ku ci nekk am nga droit def proposition de loi. Mais proposition de loi bi dañ ne la bu fekkee da nga koy def, dafa am loo war a respecter. Boo demee ci article 82 de la constitution, dafa ne loi organique assemblée aussi ñëw dooleel ko ci article 60. Ñu ne bépp loi boo xamante ne da nga koy dugal, da nga koy proposer, da nga war a respecter de telle sorte que loi boobu bu duggee, maanaam du aggraver, c'est-à-dire du aggraver ba ñu nga xamante ne budget bi dinañ ko yokk, wala ressources yi nga xamante ne dëkk bi moom la am dina ko xaw a wàññi. Léegi nag moom bu fekkee ne da nga dugal loi bu mel noonu, fekk dafa am loo xamante ne day wàññi ci ressources yi wala loo xamante ne dafay yokk budget bi, parce que budget bi tamit nit ñi ko liggéey tooguñu rek liggéey ko. C'est dañu jël seen temps liggéey ko, saytu ko ci saytu yoo xamante ne saytu yu mujj ayib la. Donc yow député bi nga xamante ne yaa ngi def proposition de loi, da nga war a tënku ci article 82 de la constitution ak loi organique de l'assemblée bi nga xamante ne moom mooy article 60.
Mooy règlement intérieur.
Bu règlement intérieur. Léegi noonu loolu noonu da lay tax yow nga mun a tey bu fekkee dafay am benn répercussion, da nga war a proposer ay benn plan boo xamante ne au moins di nga mun a récolter ay recettes yoo xamante ne dina combler loolu. Mais moom démb journaliste bi sax mu ngi ko koy wax, mu ngi ko naan.
Thierno Alassane Sall.
Thierno Alassane Sall ci boppam mu ngi ko koy wax naan li nga proposé amul benn plan boo xamante ne mun na proposer ay recettes, moo tax ñu rejeté. Donc loolu noonu c'est très normal. Ah, man mii tey bu ma ko proposé woon léegi damay ñëwaat fenn.
Allez-y.
Parce que wax nga ko, nee nga bu Amadou Ba numéro 2 moom la ñu.
Bi proposé abrogation partielle.
Bosam lañ nar a appliqué.
Moom lañ validé quoi.
Moom lañ validé, c'est très normal. Xam nga lu tax? Am na loo xam ne ku ko dund moo ko mun a xam. Xam nga tey munoo dem marché nduggi sa dépense ba mu mot, nga am ku la koy toggal, keneen jógee fële ne moom moo la koy toggal. Xaw ma nag dégg nga olof bi ma bëgg wax. Yu ñi nga xamante ne yu ñoo dund.
Ki ko màcc moo ko mën a
Moo ko mën a xam. Ñi nga xamante ne ñoo ko dund. Xam nga pendant 3 ans, du woon benn mois, du benn at, 3 ans. Thierno Alassane Sall mosoo dégg ñu ne la, honorable Thierno Alassane Sall mosoo dégg ñu ne la benn militant am jàpp nañ ko. Wala moment bi nga xamante ne ñu ngi ku reetaan sax ñu jàpp la, mosoo ko génn, mosoo ko dégg mu génn ñaawlu ko. Man lu muy def nii, je pense que ci populisme la nekk. Il Il est dans son rôle, ah, ci populisme la nekk, parce que dafay xool tey fu muy, parce que ñoom ñëpp dañu toog seen salon moment boobu noonu, ay tweet la ñuy def, defuñ dara, musuñu am courage génn wax. Donc du moment bi nga xamante ne tey Pastef moo nekk ci, moo yor mouvance présidentielle, peut-être que y a d'autres lois yi nga xamante ne sont plus urgentes. Donc si loolu lañ nekk, parce que dëkk bi aussi foog ñu xool lekk bi dañ koy wàññee, xool naka la ñuy xoolee payoor nit ñi, xool naka la ñuy améliorer conditions des travailleurs. Donc mënuñu ñëw rek assemblée bu mu ñëwee, ça fait même pas, ça fait juste 3 mois, ñu bugg ñëw tey teg loi bi, parce que loo gis rek dafa am ordre des priorités. Donc man je me dis que ne ordre des priorités nekkul woon tey loi bi nga xamante ne dañu war a abroger loi d'amnistie bi. Looloo tax rek mu jël temps, mais ñun amoon nañu idée bi, amoon nañu pas-pas bi, amoon nañu yéene bi, parce que man mii di wax ak yow, bi ma demee ci population dakaroise bi, parce que man j'étais sur la liste départementale de Dakar, bi ma demee dama ko campagne, sama thème de campagne la bokk. Donc mënu ma dem ne leen lii sama thème de campagne la bokk, après Yàlla daf ñu fal ñu, ñu jël loi bi teg ko suñu ginnaaw. Loolu jamais. Loi boobu ala kulli aali dañ ko doon saytu, peut-être que dafa buruxlu rek njëkk dugal bosam.
Mais problème bi mooy li leen tax a jekk, loi bi ci la bokk. Maanaam li tax tey président Diomaye jiite réew mi, li tax Ousmane Sonko nekk ci aafiya ba mën a doon premier ministre, loi d'amnistie bi ci la bokk.
Très bien.
Tey bu ngeen ko fi jëlee ba du ngeen sànku.
Non, moo tax wax nga ko léegi, loi bi dafa am noo ko naka lañ ko war a teggee. Donc dinañ ko fi jëlee, moo tax ñu ne la partiellement lañ koy xool.
Xool li mën a nekk ak li war a nekk.
Waaw.
Léegi beneen loi boo xamante ne ñi ngi koy xaar ci yéen. Su ma nee yéen mooy régime Pastef. Mu doon diggee campagne, mu di loi bi fi war a jëlee ak ngóor jigéen, criminaliser ko. Fu ne ñu ngi ko fay wax, premier ministre Ousmane Sonko moo ko diggee woon jamono ji muy campagne, mu ci présidentielle yi, di ci législative yi. Boobaak léegi déggatuñ ñu wax ci. Gaa ñaa ngi fëggee fu nekk, di yëglu fu nekk. Ngay député ci Assemblée nationale, fu ngeen ci toll?
Mais sama collègue député démb dugal na question écrite, xam nga. Ñun dañ nekk Guy Marius Sagna, fan la bokk?
Ban collègue député la?
Guy si la bokk.
Non, je sais, waaw.
Donc Guy démb dugal na question écrite. Moo lay won ni ñun ragaluñ ko. Moom laa lay wax, ordre des priorités la rek, bés bu ñu ci tollee dañ koy teggi. Parce que campagne boo xamante ne ñu ñoo dem ba ci Sénégalais yi, laaj leen ne leen bu ngeen ñu falee lii ak lii dinañ ko def. Donc bu fekkoon dañu nar a nekk di làqatu ci lenn, naruñ ko woon def. Je ne pense pas que démb honorable Guy Marius Sagna dina def question écrite au gouvernement.
Très bien. Abdourahmane Diouf, xëy na législative bii ñu génn bokkoo ci woon, mais yaa ngi ci biir. Daan nga bàyyi xel lay xew Assemblée nationale, tey nga nekk biir Assemblée nationale. Ma bëggoon a xam, est-ce que Assemblée nationale am na rupture?
Non, am na rupture bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que lu tax am na rupture? Xam nga nguur gi dafa am loo xamante ne tamit ñu ngi ko doon campagne, mooy rationalisation des dépenses. Je suis un député de la 15e législature. Te ñi nga xamante ne ñu ngi woon, dama lay jox benn aspect bu ndaw rek.
Allez-y.
Ñi nga xam ne ñu ngi woon ci 14e législature, am na loo xam ne ñu ngi ko doon bénéficier wu, ñun actuellement bénéficier wuñ ko. C'est-à-dire c'est juste que tey.
Comme lan par exemple?
Non, xam nga ñu ngi doon indemnité de transport, juste un exemple boo xam ne mu c'est palpable, mu ngi ci kaw table bi. Ñoom ñu ngi ko doon jot ba bi ñuy tas assemblée bi, 2 mois yi sax ñoom jot nañ ko. Après 15e législature bi nga xamante ne Yàlla def na si laa bokk actuellement, ñun dañu ne dañuy accompagner gouvernement bi ci rationalisation des dépenses. Ñu ne tey 900 000 yi nga xam ne dañu ko daan jox tey, pourquoi mënuñ ko jëndal?
900 000 par député?
Non, par député chaque mois.
Ah d'accord.
Mooy chaque mois, mooy indemnité de transport boobu. Actuellement amul benn député boo xam ne da koy recevoir. Donc ñun teg nañ ko nele di xaar. Donc loolu rek je me dis que c'est un pas. Nee nañ.
Mais yéen a ngi xaar ay oto.
Non, mais kan moo la ne, xam nga tey 900 000 boo ko jëlee, un calcul simple, boo ko jëlee 12 mois, 12 mois, 12 multiplié par 5, ça fait 60. C'est-à-dire si court mandat bi, sur les 60 mois, c'est 54 millions. Mais kan moo ne 50 dañuy jël 54 millions dem jëndal ñu ko oto? Kan moo ne mënuñu jëndal oto buy jar 30 millions? Kan moo ne mënuñu jëndal oto buy jar 40 wala 20? Xaalis bi si des ñu dugalaat ko ci gafa réew mi. Donc loolu je pense que rupture la. Tey proposé nañ actuellement, proposé nañ ren si suñu législature 15e bi que dina am chaîne parlementaire.
Chaîne de télé.
Chaîne de télé.
Ok.
Donc sur le plan de la Non, yu ñoo ko proposé.
Yéen a ko proposé wala fa ngeen ko fekkoon? Ok.
Même bu ñu ko fa fekkoon amu fa.
Waaw, parce que yàgg naa dégg quand même.
Waaw, dégg rek.
Initiative bi.
Waaw, mais posé nañ acte boo xamante ne daf koy am. Donc actuellement kenn mënul ne même ci jumtukaay yi nga xamante ne député yi moom la war a am, nee nañ ñu ngi xool naka la ñuy yokkee assistants yi, parce que 14 assistants war a assister 165 députés, c'est quasiment difficile. Donc am na assistants yoo xamante ne seen condition tamit baaxul woon.
Donc ñooñu aussi ñu ngi xoolaat seen condition de travail, naka lañ koy améliorer. Nee nañ député yi aussi dinañ leen doter tablette pour ñu mën a gën a jàkkaarloog li nga xamante ne technologie bi fa la toll. Actuellement te député yëpp dañuy xëy. Xaw ma nag député yeneen. Thierno Alassane Sall, maa ngi koy rappeler fii laa koy waxee moom, je pense que c'est pas un bon exemple.
Ça se voit que élément Ousmane Sonko.
Non, lu tax c'est pas un bon exemple? Man maa parce que tontu naa ko keroog. Lu tax ma koy waxaat fii? Travaux de commission yi nga xamante ne bépp député bu sérieux da nga ci war a teew, man maa ko interpellé fii biir TFM. Na wax ñaata yoon la ci teew. Bu fekkee teew na ci benn yoon la ci teew te jeexalul session bi. Donc ñooñu nekkul tey ñoom ñooy ñëw fii nii duñ jox leçon. Wax dëgg Yàlla.
Léegi yaa ngi may wax ne rupture am na fa bu baax a baax. Léegi honorable, mënees naa jàppee rupture premier ministre bu toog Assemblée nationale di remercier ay militants yi Pastef? Loolu mënees na koo jàppee rupture, d'autant plus que ñi fi jógee dañ ko doon def, ngeen ko doon ŋàññi. Tey moom Ousmane Sonko mu def ko, loolu mënees na koo jàppee rupture?
Bon, xam nga, pour man déjà loolu mu def, acte bu mu def rek, amul benn nguur bu ko fi def. Am courage woo député yépp ne leen ñëw leen, may naa leen 10 questions. Ci veille bi mu am député yu génn di wax ni que dañu war a xoolaat règlement intérieur, parce que bu ñu xoolee sur les 10, huit yi Pastef lañ bokk. Mu ñëw ak générosité am, mu ne leen yokkal naa leen deux. Pourtant bu mu yokkee deux pour opposition bi, mënoon na ne day yokkal benn Pastef wala ñaar, mais dafa maintenir huitu Pastef yi, yokkal deux fële opposition bi. Te pourtant ñoom seen mandat bi nga xamante ne lañ fi nekkoon, seen magistère bi nga xamante ne mot na 12 ans, musuñu daf lu mel nii. Ousmane Sonko moom am courage ñëw jàkkaarloog. Boo xoolee questions yi, quasiment presque yëpp moom moo ko tontu. Donc bu mu paree nag, man yaakaar naa ne benn une minute wala 30 secondes bu muy jël remercier militant bi, bu fekkee nag nit ki moom loolu la bëgg gis.
Loolu foofu, mais foofu doon place am quand même.
Non, d'accord, même bu dee bu dul place am, c'est-à-dire même bu utiliser 30 secondes alors que def na foofu benn 4 heures de temps ou 3 heures de temps, dañuy fàtte lu baax lu mu fa def yëpp, utiliser benn 30 secondes bi nga xamante ne dafa wax ak ay militants am. C'est un peu politique, parce que dañuy politique, ay acteurs politiques la ñu. Ah, loolu foog ngeen nangul ñu ko aussi.
Très bien. Léegi ñaari laaj yu ñu dese bi ñu benn bi ñu mujjee mooy nit ñi ñuy seetaan bëgg nañoo gën a xam yaay kan dëgg-dëgg ak lu dugal ci Pastef, mais loolu la ñuy mujjee. Laaj bi ma bëgg a xam mooy réew mi jax na, front social bi gaa ñaa ngi ñaxtu, syndicalistes yi, ba am ndaje moo xam ne nee nañu premier ministre Ousmane Sonko mi ngi koy séq jamono ji ak les forces vives de la nation ci càkkutéefu président de la République. Yaakaar nga saafara tukkee ci?
Non, saafara day am saafara sax, parce que xam nga lu tax? Parce que je me dis que dëkk ab waxtaan rek a koy defar. Ku nekk toog sa ruq wala toog sa coin taxul dëkk dem kanam. Dëkk bi dañ ko hérité ci moment yu difficile, fekk ko ci condition yu metti. Donc bu fekkee da nga bëgg saafara loolu, foog nga wax population bi, nga wax leen dëgg, un langage de vérité. Mais loolu aussi foog mu am benn cohésion boo xamante ne da ngay woo couche yëpp, c'est-à-dire les religieux, économistes yi, syndicats yi, ñëpp. Foog nga toog ñoom, nga waxtaan ak ñoom, parce que munoo nekk sa ruq rek ne yow yaa yor monopole de la vérité, alors que dëkk bi dafa am ñu ko bokkal. Même bu ñu bokkul tey parti politique wala bokkuñu gis-gis, mais am na moment yoo xamante ne dañuy teer suñuy ego, toog waxtaan, xool li nga xamante ne moom mooy jëmale dëkk bi. Te actuellement man je pense que ni dinañ am entente.
Mais waxtaan aussi, kenn ku nekk da ngay bàyyi dara, parce que bu syndicaliste yi xëccee di tengal Ousmane Sonko ci xët-xët gi bëgg koo doxalee noonu, gaw ma saafara juddu ci de.
Mais ex le premier ministre bu fekkoon dafa bëgg tirer lépp, ex kon dina toog ak ñoom? Yaakaar naa ne ku nangu toog mooy dialogue dina am. Te dialogue bu amee, nit ki dina bàyyi kii séddee lii, kii séddee lii, ñu daje.
Loolu de mooy
Donc looloo tax tey ñu toog toogaay bi nga xamante ne dañ koy def direct, ñëpp di ko gis. Donc yaakaar naa ni dina am solution.
Très bien. Léegi laaj bu mujj bi mooy bari na ñu lay seetaan, ñi xëy na ñi ngi lay soo gis, ñi yàgg nañ laa gis. Bu weesoo li ñu bëri xam ci yow mooy que yaay coordonnateur PASTEF Sicap Liberté, député nga ci législature, yaa ngi bokk parti PASTEF. Bëggoon nañu xam kan mooy Abdourahmane Diouf.
Bon, Abdourahmane dafa dëkk, dafa juddoo Sicap Liberté, yaroo Sicap Liberté, màggee Sicap Liberté, bokk ci vie associative. ASC bi nga xamante ne moo nekk sama diwaan, man maay seen président. Donc lépp lu ma am Sicap laa ko amee. Fa laa defee sama lépp, foofu laa jógee ba en 2017, fin 2017 si laa déglu discours le président Ousmane Sonko, suñu président parti. Mu doy ma. Ki nga xamante ne moo nekkoon coordinateur, muy actuel monsieur le maire Souleymane Camara, ñëw sama kër ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo tënk kii bi, section bi, ñëw waxtaan ak man. Bi ma leen waxtaanee, bi ma leen dégloo aussi, dama leen ne man bu ma duggee rek jeex na. Donc mooy Pastef, li nga xamante ne idéologie bi nga xam ne ñu ngi koy prôné mooy que njëkk fa dugg tamit ak ki fa mujjee dugg ñoo yem.
Man Yàlla def na tey ba ma nekk coordonnateur, te pourtant ñi ma massifié woon sax ñoo fa njëkk. Donc di leen si remercier, di leen si nuyu. Bi ma ci duggee aussi, ñu dem ba 2019, ñu accompagner le président Ousmane Sonko, ñu dem à l' élection, ñu am 15%. Bi ñu ñëwee en 2022, élection législative yi, élection locale yi, ñu gagné ko. Ki nga xamante ne moo nekkoon coordonnateur bi nekk maire, si lañ ma proposé ma nekk. Depuis 2022 laa nekk coordonnateur, téye coordination bi ci anam yu sell. Donc accompagner waat président Ousmane Sonko ci 2021, mu am ay yu méttee métti nag yoo xamante ne jaar na fi, yoo xam ne bugguma fi jaar. Man mii di wax ak yow, téye nañ fi sama oto 50, Ousmane Sonko nee nañ dañ ko barricadé 55 jours, man police centrale jàpp sama oto 55 jours. Donc ñu dund daal loo xam ne ci projet bi, loo xamante ne tey si c'était à refaire aussi, dañ koy defaat, parce que gëm-gëm moo ñu dugal ci projet bi. Ñu toppuñ nit. Gëm-gëm moo ñu ci dugal, ay conviction moo ñu dugal ci projet bi. Ba Yàlla def bi législative yi ñëwee, ñu tànn ma sur les 19 communes, ma bokk ci sept yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk sur la liste titulaire, dont le ministre Abass Fall nekk tête de liste. Ma bokk ci du département, ñu gagné largement nag. Ñu gagné largement parce que Dakar moom y avait pas combat, wax dëgg Yàlla.
Léegi député fonction la. Luy sa métier?
Bon, man Yàlla dafa def nag dama teel a liggéey. Man dama pare jàng rek liggéey. Donc man nekkuma ñi nga xamante ne politique laay def. Man tout récemment bi élection yi génnee, ba ma xam ni fal nañ ma, laa dugal sama lettre pour suspendre sama liggéey. Parce que yoon moo ma ko tënk. Yoon moo ma ne bu fekkee sa durée mandat bi, yoon may na la nga suspendre sa liggéey.
Éviter cumul de fonction.
Waaw, man ci monde téléphone yi laa nekk depuis 2005. Liggéey naa Nokia, bon, pour bañ a def publicité. Waaw, liggéey naa ci bërëb yu bëri yoo xamante ne ci wàllu téléphonie la. Maa ngi jégalu bu baax, mais sama liggéey moom, wax dëgg Yàlla, liggéey laa xam. Man dama doon jàng, bi ma paree jàng rek, dama pare jàng rek liggéey. Bu ma liggéeyee tamit, damay def ay activités yoo xamante ne sama propre business la. Yaakaaruma ci politique.
Politique li tax ma laaj la ko mooy li su Pastef yi yóbbu Assemblée nationale, da ci bari ñoo xam ne nit ñi miinuñu seen kanam, mais koo ci waxal da nga xam ne boppa toog. Donc moo tax tamit bu ñu amee occasion bu mel nii, ñu laaj la say jaar-jaar ak sa métier. Looy tàggoo?
Bon, di remercier kër gi, di leen ñaanal kër gi gën a jëm kanam.
Amiin.
Waaw, di jaalewaat Youssou Ndour ci décès bi nga xamante ne décès bu metti, comme ni ma ko waxee woon rek. Di nuyu nag sama mbokk patriote yëpp. Waaw, di leen wax ni dëkk bi fu mu toll metti na, mais jàpp naa ni yàggatul, dëkk bi dina naat, lépp dina sotti incha Allah. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu gox bi ma jógee muy Dakar, plus précisément Sicap Liberté.
Jërëjëf honorable.
Waaw, merci.
Député Abdourahmane Diouf la ñu àndaloon ci Soir d'info. Sant ko, gërëm ko, sant leen yéen di gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti ñu ànd ci xibaaru timis yi. Jërë ngeen jëf.